Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi jacalana xayra ummatin uxrijat linnaas, wassalaatu wassalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa di jéggalu bu baax na ci kàddu yi, ndax al dañuy wax ne al ajalatu uxuwu nadama, waaye nag du yàkkamti bëgg a dem rek, ndax noddu moom mi ngi bëgg a jege. Xëy na yéen ñi fi jàkk am na fi dañu fi mën a julli, waaye damaa war a jaar ci barabu Serigne Touba siyaare ak barabu njabootam yu tedd ya fa ne dooru julli ji, moo tax sama yàkkamti gi. Waaye lii lu ko gën a farata niwut. Kon ñi ngi yëkkati kàddu ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fii tey jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Muy kàddu nuyu ak cant ak ngërëm di ko teg ci loxol Serigne Abdul Khadir Niang ak mboolem kuréel gi nga ko ànd gi mu ko àndal gépp, te buñ ci tuddee Serigne Xaali Jaxate bu mën a yóbbaale ñëpp, ndax damay bañ lim du juum, waaye ñëpp sëriñ bi ngi leen di sant ci mubaadara bii ngeen def, mooy initiative xalaat bii ngeen def, mooy musaabaxa bi nga xam ne yéen a ngi koy def, muy jaayisatu Cheikh Ahmadul Xadim al alamiya. Yàlla defit ba Sëriñ Abdou Khadir ñëw ña ñëwee wax ñu ko rek, fa sansa lañ ci ànd ak moom. Kon nag na ngeen rafet njort bu baax ci ne xam ne Yàlla suñ borom nangu na ko, ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon ne Yàlla boo doxee jëm ci moom dalay gàttandu. Xam ngeen ne gàttandu sëriñ bi am na ci Yàlla suñ borom, te moom mii koy def di Sëriñ Abdou Khadir, maamam Sëriñ Modou Fadiama Ñang, xam ngeen ne bokkoon na ci kàng fóore yi ñëpp xam-xam lu bokkoon. Daara Sëriñ Modou Anta Sali ji ngeen di dégg itam, nga xam ne mujj gi sëriñ bi fa nekkoon di jàngale, moom ca la fa la ne woon. Kon àndam ak Serigne Touba boobu Serigne Touba wooteegul yoonu murit. Kon nag bi Serigne Touba wootee itam, dégg ngeen ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxee ci Minanul Baaxil Xadim: fa zahaba jullu wa baqiyal xullu. Ña ci ëpp dañoo dem ba sëriñ bi nee nan suñ borom dawaa wax ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Ña ci ëpp dañoo dem, waaye moom mii maamam bokkoon na ci juróom yi njëkk a jébbulu ci bis bu njëkk ba. Kon moom doonu gan ci yoon wi. Kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem kilifaam yi ko fi yi fi teew te teewal fi Serigne Baara mi nga xam ne moo nekk ca njabootu Serigne Modou Fadiama Ñang. Xam nga ne Serigne Modou Fadiama bokkoon na ci ñi Serigne Touba njëkk a yebal Touba mu sanc Kër Ñang. Kon ba demee ba Yàlla def lii tàmbaliwaat ci seen loxo, xalaat bu rafet la. Bi Yàlla defee mu def ko it, mu ànd ko comité organisation bi, Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma mii toog. Yàlla def na commission bi ñuy wax culture ak communication ci loxoom la ne, mu di ko doxal, ñu di ko sant di ko gërëm ci doxaleen war a rafet bi nga xam ne mi ngi koy yaatal noonu liggéey bi ngir sàkku ci ngërëmu Serigne Touba. Mu ànd ko ak yéen boobu ba nëgëni. Di nuyu itam suñu kilifa bopp di Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne mboolem daaree alxuraan yi ci dëkk bi sëriñ bi teg na ko ci loxoom, tam cay liggéey liggéey bu rafet, di ko ñaan Yàlla sàmm ko, guddalu fenam, may ko kàttan ak wér ba mu yóbbu ko fa mu ko yóbbu. Di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñëpp teñ bàyyi ko ci këri di islam yi, ndax Serigne Touba in al mu'minuuna ixwatul wal mu'minaat li axawaatun la wax. Waxoon na it ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon loolu, kon ñoom bu ñu wisee nii ba weesu Sénégal ba génn àdduna, loolu dañ koy rafet leen yóbbante nuyoo. Di nuyu itam suñu bokk bopp yi ñu fekk, rawat na suñu doomi bopp yi. Buñ ci tuddee Sëriñ Abdul Ahad Mbacke Gaynde Fatma, tudd ci Sëriñ Mbacke, Sëriñ Fallu Mbacke, Sëriñ Mbacke Soxna Lo, tudd ci Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke, Sëriñ Bara Doli, mu mën a yóbbaale mboolem ñi fi teew ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu it jaayisa bi ngeen def, ndax xam ngeen ne lii da ngeen a dekkal jëfi Serigne Touba. Ndax Serigne Touba ci jamonoom, dégg ngeen Sëriñ Abdou Lahad netti na ko, mës sa nangoo ci mës sa nangu ci loxoom dara lu alxuraan. Xisa ba ñëpp dégg nañ ko, yàggut 1988 Ci la ko sëñ bi daal waxoon. Kon wax ji day gudd ndax jotaay bi dafa gàtt. Ba ku ko mosaan bindalu kaamil itam daan na la teral ba boo delloo fa nga jugee ñooñu danañ la ñee. Ba mujj ne sax am na ñoo xam ne àggoon nañ ci di laxasi jàngi ngir bëgg a bind kaamil indi ko sëñ bi ngir mu teral leen. Kon nag bu Yàlla defee yéen ngeen dem bay jëfaat jëf ji, jàpp ne nag gàttandu jëfi Sëriñ Tuubaa la. Te Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne yaa ngi def dara tam nangu ko, boo doxee tuuti rek da nga ko xam, ndax jëf yi di gën a jàppandi. Kon ñi ngi soññ bokk jullit yëpp, ndax Alxuraan ñëpp ko bokk, te Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Sëriñ Tuubaa xatalul mbiram, wootewutub tariixa ngir ma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jaaroon mu far moom la ñëw yeesalaat ko ne ku bëgg dem ne yoon waa googu. Kon mbirum Sëriñ Tuubaa xatut, képp ku dib jullit di tàbbi na ci biir. Bañ ko laajee ñuy sañooñ daa wax ne jullit yi, buñ ko waaj laajee fu yoonu murid yam mu ne fu lislaam àgg. Kon Sëriñ Tuubaa xatalu mbiram, bu ko kenn jéem a xatalal mbiram. Bokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom lañ sañe laa biire, ndax addiinu nasiha. Kon nañ xam ne bu Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlee jëf ju réy ji def ko ci bis bi, nañ xam ne ñooñ taalibe Sëriñ Tuubaa yi la war. Kon sëriñ bi dégg ngeen bam ko bañ ko waxee la mu wax, dane du ma ko bokk kenn, saar yëpp lay jël. Loolu nag kon na taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp njëkkante, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Nañ feex ba bu ndaje mi jàllee na ñëpp di njëkkante, kenn ku ne ku mënta jënd saar yëpp, saar yëpp itam sa kemtalaay kattan ak fa sa doole yow nga fexe ba jëndi saar, ndax liggéey bi diis na, ndax gis ngeen ko ki ci ëppale ëpp na 10 million, te li ñuy ñaan Yàlla mu dem ba ki ci ëppale dem ba 100 million. Loolu nag responsabilité nit ñi, te jëf ji lu ci waay def sa bopp nga koy defal. Alxuraan moom lu ci waay def sa bopp nga koy defal. Ndax dëkk bii démb rek maa ngi koy wax, ba ko Sëriñ Tuubaa di sanc lem ci bind dafa leer, li ta'allumi wa ta'lim. Moo tax suñ mbokki boroom xam-xam yi sax léeg-léeg ma leen di tooñ ne leen rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Daa bari ñoo xam ne dañ ci dolli faxat, te faxat ji amu ci, doo dem ci mel ni mbind fekk ko ca. Loolu jéem a rafetal ak layal sëriñ bi te jëru ko, ndax Sëriñ Tuubaa tasuti daara. Tuubaa gi tey 2000 daara moo fi ne, loolu boo doon war ci àdduna sëpp amut fenn. Kon Sëriñ Tuubaa tasuti daara, da leen di yar, jàngal leen, tàggat leen, toqi leen ci liggéey, yéegi seen yitte. Loolu la. Kon noonu loolu lu yomb firi la. Li ma ci waxoon démb it leer na. Daa waxoon ne bi muy sanc dëkk bi jàng ak jàng tax mu jàng mu sos ko. Kon nañ xam ne dëkk bi dëkku daara la. Kon école yooyu mu doon wax démb la ma ci waxoon rek laay fàttaliwaat. École tubaab yi bañuñ ko, école yi fi ne ci dëkk bi ëpp na 200 école, te bu neexoon sëñ bi bu subaa ñu jóge fi, kon mosuñ ko tere, bañuñ ko. Taalibe yi itam xam nga ne ña nekk Ndakaaru di jàng ci université boo koy seet sax ñoo ëpp posté fuuf ñi nekk ci daara tarbiya yi. Kon loolu lor néew ci sëñ bi terewu ko, waaye lim sañ a defal boppam nag mooy fam ne woon, ndax ba tubaab yi ñëwee laaj ko ci jaareem sëriñ bi, wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Sëñ bi daana diisoo mag ñi nag, dégg ngeen si ñi daam Abdourahmane Lo, dégg ngeen ko ca yoon woowee ca Daaru Manaan, da ko ne bu fekkee sañ naa joxe sama xalaat sëñ bi ne ko waaw, ndax da ci am loo xam ne suñ borom ko daa digal, bu dee loo xam ne suñ borom waxu ko ca dara nag bu dee daa diisoo ak nit ñi. Diisoo na ca ak Cheikh Ibrahima Fati, diisoo na ca ak maam Cheikh Anta, diisoo ca ak Sëñ Mbàkke Buso. Ba tubaab bi ñëwee wax ko ne ko dem si bëgg a tabaxee école, am na ñeneen ñu ci waxal. Ba mu diisoo ñoom am ci ñoo xam ne dañ ne école yi de buñ ko fi tabax mukk ci àdduna, am ci ñoo xam ne dañoo wax ne nañ bàyyi ñu tabax ko, am ci ñoo xam ne dañoo wax ne nañ leen bàyyi ñu tabax ko te bàyyi leen ñu yaral suñ bopp. Kon loolu lu leer la, loolu waxi sëñ bi. Kon loolu mooy li ci ne. Waaye nag li nga xam mooy xilaafa gi ci boppam lim sañ def mooy yoon wa Sëñ Tuubaa xàlloon nit ñi di ci jàng ba nëgëni ba 2000 daara am fi. 2000 daara boo ko comparé woon Ndakaaru ci école duñ soree lool. Kon nit ñaa ngi jàng. Li am solo nag mooy gunge leen ci njàng mi, gunge leen ci njàng mi ba ku ci jàng Alxuraan ba noppi itam mën a dugg ci programme bi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci dëkk bi, nit ñi tënku ci. Fexe ba itam wutal leen ay formation yoo xam ne buñ noppee buñ ci jógee danañ ma liggéey. Loolu mooy li ci am solo. Tañ xam ne itam ñiy jàng ci daara Alxuraan yi ak ñiy jàng ci école français yi ñoo bokk yenn droit yu am ci réew mi.
Ñoo tolloo. Kon bu fekkente ne dañoo bëgg jubbante wala ñu bëgg indi tërlin bu baax woo xam ne ñëpp ci seen bopp, nañ fexe ba ñi ci daara yi alxuraan yi, sëriñ daara yi amuñu soldu, am na ci ñoo xam ne ñi ci ëpp dañuy jàngale ngir Yàlla, tumaranke gu métti li nekke ba yoruñ dara, te ku la ci xas jox sa doom, ku la ci xas jox doomam, jàpp ne dara waratu ko ca. Te buñ demee ba tàmbalee man dara, ñu jël ko yóbbu ko mu liggéey. Kon sëñ daara yi li ñuy jànkonteel metti na. Kon buñ dee jubbanti, nañ fexe ba daara yi, sëñ daara yi, ñu fexe ba di leen jàppale bañ tolloo leeg ñiy jàngale ci école yi. Boobaa conditions yi dana gën a baax ci ñoom. Kon loolu mooy li ëpp solo ci li nga xam ne buñ dee defar nañ ko defaraat. Waaye te ku ci jógee itam ñu fexe ba defal leen formation yoo xam ne daanañ mën a jariñ réew mi. Ndax bu ñu xoolee ci résultat sëñ daara yi niñ bëree ci dëkk bi ak ci réew mi, néew na nga gis, néew ma amut nag, waaye motu sax 1% sëñ daara yu taxaw di manifester. Te wax soo ne ñu leen di jàpp, léeg-léeg ñu leen di jéng, ñu tëj sëñ daara yi den ci yenn yoo xam ne léeg-léeg sax ay njuumte lay doon, waaye amuñ ñu leen défendre. Kon loolu fa la jubbanti ba war a nekk. Te sëñ daara yi boo leen génne woon tey ci dëkk bi, génne leen ci réew mi, lu néew fay des. Te boo doon xool réew mi tey ni tubaab bi li ñu fi jëmbatoon mooy njàngum français mi, ndax Sëñ Tuubaa tanassur la bañ, ndax dane woon law tanassartu la daxaltu naar, waaye baatu langue wi mosu leen dégg bu wax ci tanassur lay jëfandikoo. Bu ngeen xooloon réew mi tey, tubaab bi li ñu fi jëmbatoon bu toon ak li Serigne Touba andi, kon réew mépp tey tubaab la ñuy dégg. Waaye boo doon xool tey, bu fekkee ne ñi fi dégg français ëpp na 20% yi, du ko romb. Kon loolu itam ngeen xam ne ñoom xeex bi ñu doon xeexee Serigne Touba, Serigne Touba ci am ndam. Kon loolu itam ñun ñi nga xam ne ñun la fi bàyyi, Serigne Touba noppi na ci lépp, waaye li ñu war mooy sàmmal ko, jéem a sàmm li ñu Serigne Touba bàyyee. Ndax sëñ bi kat mën na boppam, mënal na boppam. Képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci di ko sàmmule lim def, loolu boobaa ndimbalu Yàlla rek moo la ca fekk. Waaye koo ko bàyyee moom itam, li may wax rek, dama naan leen yoon wi moom jër sa jéem a jaay, ndax képp ku ko jaay doo ko jariñoo. Loolu Sëriñ Tuubaa du ko nangu. Ndax lam waxoon ka doon jàng mi daal di rek baax ci la si xidmati ramma. Xam nga ramma mooy sànni, bu dee ramma mooy firi yéwénal na. Sëñ bi ne ko li nga def, li nga wax li metti na, mag mu liggéey ab liggéeyam ba mu noppi nga sànni ko. Kon liggéey Sëriñ Tuubaa bi kenn mënu ci dara. Sëñ bee ko sàmmal boppam, moo ko sàmmal boppam. Te daa am lu mu ci waxoon, ndax léeg-léeg moo ko sax mu jaaxal nit ñi, ndax moom ci boppam bu waxee ne law tanassartu la daxaltu naar, teg ci wal iyaasu billahi taala. Te ba muy wax ak Cheikh Issa Diène, da ko waxoon ne ko Issa, sama yoon wii nett naa ko ci cérémonie officielle màggalu daaw, màggalu Tuubaa ak daaw. Da ko waxoon ne ko sama yoon wi daa alfulkul masoon la. Ne ko xam nga fulku, ci Sëñ Saaliw laa ko déggee. Mu ne ko alfulku masoon xam nga mooy lan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy gaal guñ cooke. Gaal guñ cooke moo xam ne dañ ko duy ba mu fees dell ba du toll ne puso xajatu ji. Mu ne ko leen rek la nangu de mooy tanasur. Demoon naa ba yërmaande sax di ma bëgg a jàpp ci sama digg ñoom, ma di ko ñaan ngir Yàlla mu bàyyi ma ma dugal leen ci, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma xàjje wax ma ne loolu de mayuma ci lu toll ne bën bënu puso. Kon loolu bañu Sëriñ Tuubaa la. Loolee nag Sëriñ Tuubaa daa ko wax ñun ma ku mel ne man mii, li ma Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax naa yéen tawfeex ji ngeen am mooy yarub doomu Sëriñ Tuubaa, ndax koo xam ne Sëriñ Souhaïbou ba la yar, ma xam fam ci newoon. Àggoon na ci di wax ne bi nekkee Tuubaa, sëriñ bi nekk Njaaréem, Sëriñ Mbàkke Jaxate, ndax boo suñu am sotu sëriñ bi bokk na ci ñu njëkk yebal Tuubaa, Sëriñ Mbàkke yebal Sëriñ Mbàkke Jaxate boole ko sëriñ bi mu nekkee sëriñ bi si ñi ko gënoon a jege la bokk. Ginnaaw bi sëriñ bi waxee sëriñ am sotu mu ñëw Tuubaa, waaye nee na miskin mi, li ma leen di wax ci Sëriñ Souhaïbou bi laa ko déggee lam ñam miskin mi leen Sëriñ Mbàkke Jaxate daa yónnee ñu siy dindi, ñu siy bind mbindi français. Nee na sëriñ bi doo ko daa wax ne ko xeet ko bari ngeen ko yónnee ba ci àgg mu ne ko bu la sonalee sax bàyyil miskin mi te di ko def mburu. Loolu moom ci lam ñu doomi Sëriñ Tuubaa la ko dégg. Loolaa tax nag man sëñ bi terewu ko, man mi terewu ma ko, ndax ñi ma jëkk mosuñ koo tere. Waaye ku ne nag la dal sam xel sañ ko ko def. Man de li ma fas yéene man sama giiru dund, sama jenn doom jàngiwut français, ñëpp ci daara alxuraan yi laa leen yóbbu. Te ku ma ci te maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa dimbali ma ci ba bañ topp ci sama bëgg-bëgg ba fii may waxee daal Yàlla dimbali na dalaguma te du ma fas fasuma yéen mu dal ma. Loolu nag damaa fekkoon samay kilifa Doon dox noonu ba mu agsi ci man, man nag fas naa yéen du yàqoo ci man. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.